Asalaamaaleykum, maa ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf Passepartout, jërëjëf Ablaye Diop ak Aliou Ba. Ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur, di leen wax bienvenue ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Xam ngeen ni ajjuma yi Ndiaye daal yàlla na la sama àq. Ndiaye, maa ngi lay siyaar bu baax.
Maa ngi la koy delloo bu baax a baax, Ababacar.
Dafa coono yi.
Ñi ngi sant bu baax a baax. Xam nga àjjuma day bés bu am solo, chaque jour ma wax la ko. Tey dañu am ñaata fan ci koor gi?
Ndiaye, tey 11 la de. 11 wala 10.
11.
11 kay.
Waaw, 11 11.
11 kay. Léegi mu jeex Léegi mu jeex de.
12 ci ñenn ñi. Ah, nañu góorgóorlu rek, Ababacar.
Léegi mu jeex.
Nuyu naa la bu baax. Nuyu naa également Aliou Ba, nuyu Abdou Thiam, jaajëfal Maysa Mbaye, nuyu également sama waa ji, sama boy bi passe partout, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Nuyu nag waa Sénégal, di leen sant, di leen gërëm, mais également di leen ziar bu baax ci ajuma ji, Ababacar.
Nu xooli suñuy partenaire.
Ayca.
Ñu commencé ko ak waa Kër Serigne Touba Fall et frère.
Mooy ñi fi indi vite fait bi, établissement waa Kër Serigne Touba Fall et frère. Nee naa vite fait gamme la bu yaatu: frotté vite fait, insecticide vite fait, cuuraayu bant, crème, crème pied, pâte dentifrice, lipolèvre, savon king, aloe vera wala anti acné. Am nañu briquet boo xamante ne ji marque vite fait la, am allume gaz vite fait. Établissement waa Kër Serigne Touba Fall et frère indi ci seen gaamu vite fait bi ay mouchoir yu doy waar, ay mouchoir de poche wala mouchoir de table, lépp ci marque vite fait. Établissement waa Kër Serigne Touba Fall et frère, seen numéro téléphone di 77 555 11 11, 77 806 15 19 wala 76 577 06 63. Képp ku leen bëgg a gis wala nga bëgg a jëflante ak ñoom, bu la neexee mën ngaa dem HLM ci raay bi fekk leen fa, wala nga dem Tilène da nga leen fa fekk. Seeni produit nag moom, foo dem ci réew mi mën nga ko faa am, disponible partout, accessible. Produit vite fait ay produits am solo la, garantie te wóor, Ababacar.
Ayca Ndiaye, ñu dem ci classe la ñuy wax tey wala?
Waa déet, benn des na beneen partenaire, mooy Optique Vision Plus Sénégal.
Ayca, nañ dem.
Mooy borom lunette partout et pour tous. Optique Vision Plus Sénégal indil leen ay lunettes vision de près, lunettes vision de loin, ay progressif avec anti reflet, ay percé original ak traitement X blue, ay verre photogré anti reflet, ay monture de marque, lépp nag ci ay njëg yu yomb, garantie doon qualité pure. Optique Vision Plus Sénégal nekk ci seen wet fu nekk ci réew mi, ci Sénégal, ngir di leen taxawu ci wàllu lunette. Bëggatul ngeen am benn coono wala jaaxle ci ay lunette. Fu ngeen dem ci Sénégal rek, xam leen ne boutique Optique Vision Plus Sénégal mi ngi ci seen wet. Mais ci jamonoy koor gi nag dañu ñëw ak doole ngir gunge leen ci weeru sell wi di weeru koor. Optique Vision Plus Sénégal, seen numéro téléphone di 33 821 54 57, 77 479 63 38. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ne bés bu ngeen demee lundi ba vendredi 9h ba 17h di ngeen leen fa fekk. Les samedis de 9h à 14h, Optique Vision Plus Sénégal lay ubbi ngir di leen xaar yéen ay clientam ngir bégal leen. Léegi nag Aba, ñu soobu ci xalaas yi.
Tey ay xalaas la wala ay confidence?
Confidence ni ñu koy defee àjjuma bu nekk, confidence yu yéeme yéeme yéeme. Confidence bi ñuy njëkkee, dafa am benn xale bu jigéen bu jokkoo ak Passepartout. Mais Aba, xale bu jigéen bi àdduna ma ngi bëgg a yàqu. Waaw, parce que man déjà li mu mujjee wax paas ba paas dégtal ma ko, mënuma koo teg ci rajo. Maanaam borom këram bi mu ko forcé bëgg a séq ak moom dara, mu bañ, mu duma ko, def ko li mu koy def ba gaañ ko, mu dem làqatu ci toilette yi di ñu informer. Loolu mënoo ko teg ci rajo. Mais li indi histoire bi laa lay wax. Xale bu jigéen bi, papaam da ko forcé may ko benn xaritam, maanaam ki mu ko may xaritu papa ji la. Tàgguwuñ ko, xamul waa ji, bëggul, parewul pour sëy. Mais Ababacar, li ci am ci dégâts ak moom li muy dund ci coona.
Sama papa dafa ma may ci préto gàmmu gi la ma may benn xaritam. Mën naa ni sax nit ki mosuma ko gis. Jour bi ñu ma muuree ma sëyi laa ko gis. Ma dégg ay waxam bañ koo teggi, parce que bi may xale ba léegi mën naa ni sama bàjjen moo ma yar, moom yaruma. Léegi ma feebaroon feebar bu metti, ñibbisi si kër gi. Bi ma wéree noonu mu ne dama lay may paa bi. Man tamit man nangu ni moom mooy sama kilifa, man nangu sëy ak paa bi. Mais gis naa ni booba léegi ay problème dong la may jural, parce que bëgguma ko, mënuma ko supporter. Dëgg neex Yàlla, dem na sax bu ma tegee loxo dama koy teggi. Duma bëgg sëy ak moom, duma bëgg def ak moom lenn. Toujours damay tëj sama néeg di jooy. Ba nii maa ngi ci kër gi. Woo naa sama tonton yi, sama bàjjen bi ma yar, ku ne woo naa la. Sama bàjjen moom nee na pare na bu tas bi, mais sama famille yaay ñu ngi koy woo di ko xas, lu wax bu ñaaw bu ne ñu ngi ko koy wax ba mu bàyyi. Sama papa nag léegi xuloon na seeg man ci moo tas boobu. Woowatuma, message tuma, su ma ko woowee du ma jël, bañ ko sax dafa boole ko sama numéro.
Xamatul leen si man. Sama yaay moom tamit amoon problème paa bi ba mu wàcc ko mu dellu këram, nekkatul ak sama papa. Problème yooyu noonu yëpp ma koy dund, teg si mu may sama rak. Sama rak sax tane na ndax ki mu bëgg lañ ko may. Mais man xaw ma nan laay def, lu ne def naa ko, amuma choix parce que xaw ma fu ma jëm. Sama tonton yi koo woo ñu naan ma ay bul def lu musul am ci famille bi, lu musul am ci famille kenn waroo koo njëkkee ndax mosuñu fee maye jigéen ba mu tas. Mais man ñooñu ñuy wax ñooñu mën naa ne ñu bëgg lañ leen may, mais man koo xam ne xaw ma ko, mosuma ko gis, toog benn jour rek si boolu añukaay bi lañ ma fekk na ma samedi da ngay sëyi, loolu laa si am. Ñu muur ma ma sëyi paa boo xamante si nii mën naa ni ay doomam ñoo ma mag, jabaram mook sama yaay mën naa ni ñoo maase bu magul sama yaay, kooku du xale te man 18 ans rek laa am. Te bëgg naa nag ngeen dimbali ma, lu ne maa ngi ko lu ma xalaat lu ne maa ngi koy def. Pare naa sax fan yii passé am na sa benn xarit bu mu doon proposé naan ay ñu dem ci sëriñ ñu dëggale leen, mais man ñemewu ma. Lu ma xam def naa ko, wax naa ak ñoom, mais nanguñu ma déglu, nanguñu ma wuyu. Te xaw ma nu may def ngir Yàlla dimbali leen ma, yéen rek laa yaakaar. Paa bi wax naa ko ko ñetti yoon mu naan day yomb, ñetti yoon wax naa ko ko mu may ma sama baat day yomb, te lépp ci biir guddi gi lay doon ndax damay teg loxo man ko teggil, mun ne man sa jëkkër laa, ma ne ko man jëkkëroowuma la parce que man bëgguma la. Wax naa ko ñetti yoon muy dégg. Sama papa wax naa ko moom tamit musuma woon xam ne sax ab paa lañ may may, man xaw ma ko woon. Lépp ci liñ koy lijjantee noonu une semaine la mat. Sama xarit du kenn koo xamante si nii taxaw naa ne dañ may maye, amul kenn kenn ku ma ko wax ndax bëgguma sëy bi. Moom mii may sëyal wax naa ko bëgguma la tey, waxuma naa ko bëgguma la suba, mu téye fi mu téye. Man xaw ma sax sama papa lan moo ko dal parce que man ins bi kër ga mën naa ne jigéen nekkatu fa. May na baat sama yaay fan yee passé biñ ne suba la ñu um koor, fase na sama tante, yaayam génn kër ga, moom moo fa des magam bu góor ak sama ñaari ak ñaari doomam, sama benn mag bu góor moom bokk ndey ak baay ak sama benn rakk, ñoom doo nga des te kër ga du jigéen.
Loolu moom sans commentaire la. Mais ñu ñëw ci beneen confidence bi ci topp.
Ñi kenn mënu ci wax dara.
Kii benn waay la boo xamante ne ji day yóbbuwaate nga tukki, xam te lay yóbbu lijjanti la nga tukki. Mu am kenn ku mu lijjantil pour mu tukki, kooku am lu mu ko avance pour su yeggee complété ko. Ba mu yeggee bañ ne du complété.
Moo tooñ.
Waa ji dem kaw dikk suuf mu ne du complété.
Moo tooñ.
Léegi nag mu am xaritam bu mu ko wax, xarit bi ne ko di ngay def mooy am naa sama benn xarit boo xamante ne ji dama lay boole ak moom, gendarme la, dana la defal ay recherche lijjanti la ba nga fay, ba ñu fay la. Am ku mu ko boole. Mais bala may wax li ci topp bi mu ko boole kooku suite bi, déglu d'abord.
Man dafa am waa joo xamante ni dama ko doon lijjantil pour mu tukki. Léegi waa ji ni ma lu mu gën a gaaw moom moo gën. Ma lijjanti ko une semaine mu daal di tukki. Yàlla def mu dem ba Italie. Waa ji 5 millions lan waxante woon, mu jox ma 1 million 800. Bi ma joxee 1 million 800, ma jëndal ko ci billet ak yooyu noonu, toppatool ko ci visa beeg yooyu. Après moom desel ma 3 millions 200. Bi ma ko yóbboo foofu, moom mu dem ba Italie. Bi mu demee mu lànk ni du ma fay, daal di toog foofu. Léegi nag man ma am sama xarit bu ma ko doon expliquer, ma ne ko fan yi dama am ay problème parce que dafa am koo xam dama koy yóbbu te fayuma, te xaalis ma ci defoon yëpp mi ngi noonu. Sama xarit boobu ni ma xaaral ma boole la ak sama am na benn waay bu ma la bëgg a booleel, su ma la boolee moom brigade de recherche la nekk, wàllum localisation yooyu aay na ci lool, ci yooyu lay yëngu, dana la lijjanti sa xaalis. Léegi bi ma waxee lool daal di may jox numéro waa ji, jël sama numéro jox ko waa ji, waa ji daal di may woo ci saasi. Moom mi ngi tudd Malay, mooy ki nekk brigade de recherche ci li mu wax, moom Malay la tudd, ñu naan ko Rasul. Mu daal di may woo ni ma sa waay dan laa dóor, ma ne ko waaw, ma ne ko man de dan maa dóor. Mu ni ma expliqué ma problème, ma expliqué ko lépp. Mu ni ma yow de yaa nekk ci dëgg, yow yaa nekk ci dëgg. Ni ma nag léegi da ngay yónnee 17 000, 17 000 yi boo ko yónnee Technopole am na daal affaire buñ fay lancé la wax Technopole. Li ma Technopole liñ fay lancé buñ ko fa lancé après lu ci am dina ma ko wax. Mu nee na mu daal di jekki-jekki ma yónnee ko 15 000, ni ko man sama compte dafa wàcc, 15 000 rek laa yor. Bi ma ko yónnee 15 000 yi mu ni ma léegi Technopole def nañ li ñuy def ba pare, léegi dañoo war a dem Louga jéem a jàpp jabaram. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko léegi Louga kañ ngeen fa dem? Mu ne ma léegi nii kay dañuy takk jóg. Mu ne ma léegi gasoil léegi ngay joxe njëgu gasoil. Ma ne ko gasoil ñaata la? Mu ne ma 15 000, 15 000, 15 000 aller, 15 000 retour. Ma jox ko 30 000. Bi ma ko yónnee 30 000, mu ne ma léegi comme yónnee nga ma 30 000, ñu ngi nii dem Louga. Ci lan daal di ni ma dem nañ Louga. Ay guddi ay 1 heure du matin mu woo ma ni ma yegg si nañ Louga, dañoo xaw a guddee ak affaire yooyu. Ni ma buñ xëyee suba dinañ def li ñuy def. Daal di xëy suba jékki-jékki envoyé ma ab localisation, wan ma ruq bi femme bi dëkk. Bi ma wanee ruq bi femme bi dëkk nag ma am confiance jàpp ni li muy wax wér na, ma daal di koy déglu. Ma ni kon kii ma nga Louga. Ci laa toog jékki-jékki mu ni ma léegi ñi ngi nii di dem kër femme bi. Jaari dem toog fa, dem Jekki-jekki ni ma femme dafa génn, mais dafa jël téléphone am bàyyi ko ci doomam. Instant bi doom ji lan jàpp nii moom la ñuy xaar. Ni ma femme bi daa dem benn xew Ngumba Ngéwul. Léegi nag ñoom ñu daa ni ma ñun ñu ngi nii di dem Ngumba Ngéwul. Ñu dem, ñu ne ma dem nañ Ngumba Ngéwul, mais femme bi dafa nekk ci biir xew mi, mënuñu koo jàpp ci biir xew mi. Dañoo bëgg a bàyyi ba mu xaw a libre audiolo wu tuuti ñu door koo jàpp. Jekki-jekki ni ma jàpp nañ femme bi, yóbbu nañ ko police bu Kébémer. Ma xëyaat suba mu ne ma ñu ngi leen a entendre. Daan ni ma dinaa la yónnee seen carte d'identité yi ñoom ñëpp. Ba nii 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 may waxee yow gisuma carte d'identité, dégguma carte d'identité. Ma jekki-jekki toog ay fan 3 jours, chaque jour ndaw si statut, chaque jour ndaw si statut ci ay minutes. Léeg-léeg damay jekki-jekki gis statut à l'instant wala à 2 minutes ak affaire yooyu noonu. Ma naan man ndaw si moom xanaa doom ji moo yor téléphone bi di statut boobu ba léegi. Ba si yàgg ma ne xaaral ma woo ko rek. Ci laa ko woo jot ndaw si. Ma ne ko soxna si na nga def, yaa ngi ci jàmm? Mu ni maa ngi ci jàmm. Ma ne ko yow ana ma Jóob moom ba léegi? Mu ne ma man sax noonu laa ko gëj a dégg. Man de noonu laa ko gëj a dégg, noonu laa jaaxlee sax. Ma ne ko man mii de gëj naa koo dégg. Ma ne ko moom suñu affaire yi ba léegi lijjanteegum la xaalis bi. Mu ni ma ah man de gëj naa koo dégg moom. Ma ne ko waa baax na, boo ko déggee rek nga waxal ma ko ne ko Madické mi ngi lay xaar. Mu daan ni ma waa baax na. Léegi nag ma daal di xam ni kon ndaw si laa jot, ki nga xam ne moo ma booleeg ma lay mii di fen. Ma woo kooku wax ko, kooku daal di woo ma lay wax ko rek, ma lay daal di may daal di ko xaaral ma woo Madické. Bi ma wooyee dafa daal dal sama kaw ni ma yow li ngay def da nga koo xam. Boo woowee ndaw si muy woote ni da nga kaa saaga nag, indi fi ay problème yoo xamante yoon dafa sew, waroo def noonu, waroo koo woo. Yow déglu rek, yow lu mën a xew man nga war a waxal, waroo wax ak keneen. Sama tàmbalee xel ñaar xam ne sa waay li muy wax nii du dëgg, man doofu ma dina jàpp ma, mais ay war ma moo tax, maanaam ni muy waxee man ak li muy waat ci Yàlla moo tax daanaka ma jàpp ci war ma yooyu di ko ci sóoraale ba bugguma koo wax dara loo xamante ni si day déraper. Mu ne ma léegi comme femme bi moom yorul lu mu la fayee, dañ koy téye pour wax pour jëkkëram mën a réagir. Mu ne ma léegi jëkkër ji mi ngi may woo ndax yëg nañ jàpp naa ko, mi ngi may woo di wax lu ne mu di ko wax, mi ngi may saraxo yooyu, nekk jëlatuma ko sax téléphone ndax bu damay bañ mu négocier ak man, sinon du fay. Ma ne ko waaw wax nga dëgg de. Ma ne ko kon baax na, yow daal lépp mi ngi sa loxo.
Gis nga ki mu ko booleel pour mu dimbale ko, ndekete kooku c'est un faux gendarme.
Laa ilaaha.
Mais faux gendarme ji Ababacar dégg nga nee na laaj na ko 15 000, laaj ko 30 000, laajaat ko 75 000, maanaam daal li mu ko lekkagum mat na daanaka 150 000, te nag ci ay waxi kese. Mais histoire bi yamul foofu de.
Réew mi.
Déglu rek, déglu li ci topp.
Léegi nag comme ñi ngi maa ngi def enquête bi, waa ji mi ngi may woo di sarxu, xam naa ne dina fay xaalis bi, mais temps bi nga xamante si moom lay def pour fay ko, yow léegi yow da ngaa nekk ci urgence ndax ñi lay topp ci xaalis nga war leen a fay dafa bari, te ñooñu may ñu la jàmm. Léegi pour nga am jàmm, xaaral ma lijjantil la benn pare sama benn xarit, xaaral ma woo ko. Daa di jékki-jékki ni ma woo naa sama xarit bi, wax naa ko, nee naa ko dama am prêt d'urgence bu ma soxla, ma bëggoon léegi nga lijjantil ma ko. Nee na léegi ñu jox ko 95 000. Suñ ko joxee 95 000 ak sa certificat domicile ak sa numéro ak sa photo carte d'identité, boo ko joxee incha allah lundi balaa midi jot nga koy joxe, mardi incha allah prêt bi dana génn. Ma daa di koy yónnee yëpp jox ko. Ni ma sama xarit la, man maa lay garanti à 100%, maay def lépp, sama tur lañ koy jël. Ni ma ñaata nga soxla, waxal li nga soxla rek, li nga soxla pour mën a fay say bor wax ma ko rek. Ma ne ko man moom loo ma jox baax na. Mu ni 2 millions 700 wala 3 millions 750 mille. Ma ne ko ah tan teeg maa jox kon 3 millions 750 mille rek. 3 millions 750 mille boo ma ko joxee moom moo may arrangé, man ma man cee fay sama yitte yëpp. Après man le temps que lee bu génnee bu ma jotee ci lee sax mën naa bañ a yegg. Mu ni ma pare boobu 2 ans nga koy fay, 2 ans yooyu soo ko ciy fay ñu wax la par ñaata nga ko ci mën a fay affaire yooyu noonu. Ma ne ko waaw man moom amul problème mu fay, bu dee par weer moom du soobee Yàlla lu mu ci laaj dinaa ko fay. Mu ni ma léegi amul problème, yow dinaa la lijjanti lool. Ma yónnee ko domicile beeg yëpp, yónnee ko 95 000 yi. Sa waay jekki-jekki dem tuuti ni ma dugal naa ko. Léegi sa waay ay 4 heures mu ni ma mi ngi nii di ma dajaleel. Ma ne ko maa ngi lay xaar. Mu ne ma mi ngi nii di ma dajaleel xaalis bi. Ma ne ko waa baax na. Ma jekki-jekki mu ni ma ñu ngi ko doon dugal sa Wave, mais sa Wave dafa am xaalis, 2 millions yi du ci xaj. Ma ne ko léegi xaaral ma vider sama compte. Mu ne ma vider sa compte yëpp, li ci des ñu defal la ko Orange Money. Ma ne ko waa baax na. Ma toog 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 diggante bi ma ko waxee ba guddi, loolu 17 heures la ba guddi 22 heures waa ji woowaatuma. Ci laa ko woo, mu ni ma sawaay ñi ngi ci yow de, sawaay da doon bañ frais yi quoi, moo tax mu ne léegi da koy yóbbu këram, léegi yow après man dinaa ko récupérer ji. Ni ma maa ngi nii di jóge Yaraax di dem Maris pour récupérer ko. Ma ne ko waa baax na. Depuis booba chaque jour tey suba ngoon, tey suba ngoon, prêt boobu noonu ba nii may waxee yow jotuma ci. Mu lekk sama xaalis lu toll ak 150 000. Li ma ci metti nag chaque jour maanaam ak lam may fen, maa ngi nii di ñëw indi la xaalis, léeg-léeg mu vidéo ab xaalis ni ma xaalis baa ngi nii, maa ngi nii, yow ma di ko yow yaa teewul rek, mais boo teewoon rek man dinaa la kii, damaa amul jot, man damaa ne ci mission commandé xaw ma, man damay intérieur laay nekk ak affaire yooyu noonu, maanaam su may liggéey nii léeg-léeg ma ñëw ba jub si la sax ñu woowaat ma ma wàññee ko, lu ne mu limal ma ko, di fen di dajale, di fen di dajale rek ba mujj affaire yi xam naa ne day fen, mais bugguma koo wax bëreet ni ko sa waay li nga may wax nii lépp man gëmatuma ko yooyu, maanaam mënuma ko koo wax ndax war ma yi ma koy jox rek jàpp naa ni comme daf may dimbali waruma koo jekk-jekk di ko attaqué noonu. Ci loolu laa nekk ak moom di wax ak moom ci noonu, di naxanteeg moom ci loolu, di naxanteeg moom ci loolu, dem nag ba maar ba xam ne nag daf may nax. Ma ne ko nag sa Waaye mu ne waaw, ma ne ko man soxna si nga xamante si da nga ne ma jàpp nga ko, man dèjà woo naa ko jot ko, te jàpp naa ni kun jàpp mënoo jot ci moom, te moom day estati chaque jour muy estati, woo naa ko ba jot ko. Ma ne ko nag sa waay, mu ne waaw, ma ne ko te woo naa ko ay maintes fois, ni ko li nga may wax nii li nekk nii di ko lijjanti bu dul dëgg, bàyyi ma ma dem wuti solution feneen, ndax man dama urgent instant yi, nit ñi ñi ngi may topp sonal ma ci seen xaalis yoo xamante ni si mooy loolu. Doo ma dimbali rek libéré ma, su fekkee li nga may wax nii dëgg la nga jéem maa fexe ma jot ci xaalis, su fekkee du dëgg nga teel maa libéré, man ma dem wuti solution feneen. Mu ne ma bu wuti solution feneen, man maay solution bi, man maay ki lay dimbali, man maa lay jàppale incha Allah.
Léegi nag bala ñuy tàggoo, xam nga ci biir yoo xam yaa ngi dégg muy wax lu ko waaj wax nan ko localiser nañ ko, femme bi jàpp nañ ko, mi ngi tel endroit. Wax jooju mu ko doon wax. Ak bi mu ko message bi mu ko transféré pour ne ko gëmloo ko ne maa ngi wax ak ki nekk bitim réew, yónnee naa ko vocal, dama lay transféré vocal bi. Ndekki ay naxi kese la. Bala ñuy tàggoo, bàyyi ma dégtal la waa ji dilem bi ni mu ko seetee, ni dil bi seetee li mu doon wax, déglu.
Bonjour Madiop, ça va? Maladi Samb, ça va bien? Ok, Madické Sow, il paraît que daf la da ngeen waxante woon yéen ñaar voyage arrivé payé. Nga départ, non, nee na woon xaalis bi dépassé na woon presque 5 millions. Mais après 3 millions et quelques nga ko waroon jox. Mu yóbbu la ba Italie. Après ki la waroon jël si jël si wu la, yow nga lijjanti sa propre moyen nga génn. Sa propre moyen yooyu nga génn nag, nga fay nga ci 1 million. Léegi mu des 2 millions 200. Mais ki la jëlee fii yóbbu la ba Italie, maanaam génnoo nga lijjanti génn, mais xanaa ki la jëlee fii yóbbu la ba Italie, xanaa moom di nga ko fay xaalisam. Donc nee na daf lay woo doo ko jël. Ok, mu lay envoyé message doo ko tontu, ba pare nga bloqué ko. Bon, xam naa si jabar fi mu nekk, localisé nañ ko, dinañ ko dem jëli ci, te su ma ko jàppee di nga fay xaalis jàmbur par force. Deuxième chose, suñ réunirul xaalis bi fii ba mardi, xaalis bi fii ba mardi boo ko réunirul, dinaa def mandat d'arrêt. Te mandat d'arrêt boobu li ma ciy wax ci mandat d'arrêt boobu, doo taxaw Italie. Xaw ma numéro bi yaa ko moom, xaw ma moomoo ko, mais dinaa def mandat d'arrêt, te li may bind ci dossier bi su ma ko ci bindee doo taxaw. Femme bi aussi jàpp nañ ko quoi, mi ngi commissariat bu Kébémer.
Wuy ma, bàyyi ma libéré la, yeewi la, parce que xam naa ne yaa ngi gëmmentu, yaa ngi ubbali.
Damay dem sax ci élection ya.
Fooy Fooy voté?
Waaw, man du fii yëpp laay voté.
Yëmbal?
Yëmbal, waaw. Ndiaye, xam nga ne politicien bu ma tax a teel a yeewu man.
Waaw.
Dem ba Yëmbal di la voté. Waaw, Ndiaye, élection itteel na ma.
Ah Babacar, man daal li may ñaan mooy nañ ko def ci jàmm ak salaam.
Waaw.
Def ko ci dal, def ko ci responsabilité.
C'est important, c'est important.
Voilà, xam ne élection yi dimanche la, bu ñu fàtte ne lundi am na. Lundi nit ñi dañuy yeewu dem seen yitte, ñii liggéey liggéey, ñi feebar dem faju ji, ñi ñu war a juger ñu juger leen ñi. Donc bu ñu nañu xam ne lu mën di xew rek sunu borom bindoon na ko avant ñu yegg fii. En tout cas ñaanal ñëpp élection yi jàmm, ñaanal ñëpp kendalu jàmm, di woote ñëpp également ci dal ak ci sens de responsabilité.
Am na solo.
Gërëm naa la bu baax.
Ayca Ndiaye.
Jaajëf.
Ayca.
Optique Vision Plus Sénégal, établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère ñoo leen doon.